وعليكم من كل خلق سلام.
Daayira bi mu ngi ci biir quartier Diallo Bougou, nekk ci Tambacounda, fu soriwul dara hôpital régional bu Tamba. Ibrahima Balde mooy dikkaat ak ñun ci lu tax ñu sos bile daayira.
Cheikh Thiam ñëw na fii, moom ab professeur la war rek di jàngale. Mu ñëw fekk Diallo Bougou nekk koñ boo xam ne koñ ba lëndëm triste, problème yi bëri, soirée yi, xawaare yi, ba ci tànn bëri, jàkka yaa ngi fii wetu jumaa bi, gars yi dañ doon soirée bu barsek. Am na ñoo xam ne xale yi rayante ak gaayante yi bëri fii la banditisme. Mais mu ñëw mu gis na ne lii jamono bi dara mënu koo defar lu dul jublu Yàlla, fa firlu ilallahi. Mu daal di ñëw formé ay kuréelam, kuréel boo xam ne ni buñ doon commencé ay ñetti ñaar la woon, ba tey mu yëgg fii tey. Buñ naree lim dañuy jëm si loolu noonu. Waaye nag maa lan mooy jubulam dëgg-dëgg? Mooy fexe ñu takkoo doon même benn e jubul Borom bi subhanahu wa taala, waaw.
Gannaaw ba ko Oustaz Thiam sosee, Cheikh Mouhamadoul Mahi Makki mooy ki mottali boobu la liggéey. Cheikh Ousmane Kanté mooy dikk ak ñun ci ñëw ak Cheikh Mouhamadoul Mahi Makki fii ci Tambacounda.
Cheikh Mahi toogul rek xelam ñëw fii. Cheikh Mahi dañoo amoon, comme ni ma la ko waxee, diine bi daf daara bi demoon nañ am alir, mais ñu dem ba jëmmi jamono ñu soxla bonus. Man ma gis ko en personne, Yàlla jaar la ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ñuy toog di waxtaan, loolu na xeju fi, di waxtaan di waxtaan ba mu ñëw, mu ne nag maa ngi ñëw, mais xam naa coono la fay jëlee, parce que amoon mënal la ma déplacé loo. Te Cheikh Mahi bu mu ñëw, essence am retour sax moo ko jënd essence am. Kon li ko tax a ñëw fii, dafa ñëw pour dimbali daara bi, parce que li ma la wax sànq, mission am mooy mission Mawlana Cheikh Ibrahim. Te Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne du ma noppaliku mukk feeg diine baa ngi am. Kon xam na problème mu ngi fi, loolu moo tax mu ñëw régler solution. C'est l'homme de la solution. A cheikhu fi jamil marati bi mooy waajooju. Benn waay dafa tëdd, dinaa wax turam sax bu dul woon ci vidéo bi. Mu tëdd, Baay Ñas ñëw na Diallo Bougou, mu yeew war ko ziare, ñu ne noo dafa jàpp. Te gent boobu bu mu ñëwee, Cheikh Mahi suba si la ñëw Diallo Bougou, mu dem mu war a ziare Cheikh Mahi, ñu ne noo dafa jàpp. Waaw, wasalaam.
Gannaaw ñëw ak Cheikh Mouhamadoul Mahi Makki fii ci Tambacounda, parents yi yëg ne am na coppeeku gu am ci biir Diallo Bougou. Cheikh Aboubacar Ba.
Cheikh Mahi, waaw, Cheikh Mahi Niass mu commencé di ñëw fii Tamba. Ba mu commencé ñëw fii Tamba nag, vraiment daayira bi gën a am ampleur, ñu si bëri intéressé aussi bu baax a baax, ndax sëriñ bi, waaw, yokk na xar bi karaw daal. Waaw, loolu ñu ngi koy sante Yàlla.
Ci loolee, mbooleem fu waay nekk ci Diallo Bougou ak li ko wër di rafetlu ñëw ak Cheikh Mouhamadoul Mahi Makki fii ci Tambacounda. Yaa nee na Sissoko.
Moom bi mu ñëwee fii, ah, xanaa kontaan kontaan, ñu ngi koy gërëm di ko sant, ah, kontaan ci moom ak lu taxawaay bu mu def ci daayira bi moom ñëpp gis nañ ko. Man mii wax dëgg Yàlla, bi ma gisee Cheikh Mahi fii, bu ma gis ko si géew gi, sama yaram dafa daw sax, kontaan bu bëgg a dee ndax li ma ko gisee. Billaay, bu ma déggee turam sax sama yaram day daw, damay kontaan. Waaw, Cheikh Mahi nag taxaw na ci daayira bi taxawaay bu rafet rafet rafet, wax dëgg Yàlla. Taxawaay bi mu ci taxaw moom mënuñu koo fay, Yàlla rek moo koy fay. Waaw, kon nag dañuy ñaan Yàlla, waaw, Yàlla yal na yàgg suñu kanam, yal na yàgg suñu kanam, may ko gudd gudd fan ak wér gu yaram, yàgg su kanamu taalibe bi yëpp. Waaw, yal na yàgg ci kanamu taalibe yi, waaw, may ko gudd fan ak wér gu yaram, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
سلام كيف خلق إلهي طول الليالي وعليكم من كل خلق سلام كيف خلق إلهي طول الليالي صلى الله عليه وسلم.